بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سدد لساني، نور جناني، صف أماني وزد برائي. Bokk jullit yi fi teew, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo boobu ki nga xam ne mooy kilifa barab bi di Serigne Cheikh Mbacke ak njabootu Cheikh Abdoulaye yépp, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dolli seen kattan, dolli seen wér, dolli fan wi, ba li ñu mébét ci barab bi, ci liggéeyal ko borom barab bi, sunu borom sottal lu bari ci seen loxo. Ñu am mbégte lool ci ñëw fi, ndax jàpp nañ ne fépp fu ñu liggéeyale mag ñu baax ñooñu, ku bëgg yiw ku nekk war nga faa roof sab gopp. Te Yàlla dogal na tey jii ñi ngi door a bay sunu waar ci biir tool bi nu bokk ak yéen. Boobu yëg-yëg lañu indaale bi ñu ñëw, mooy yëg-yëgu ne ab tool la bu nu waroon a bay bu yàgg, waaye tey la ko Yàlla dogal. Moo tax nag ñi ngi ñaan Yàlla defal nu tawféex ba mbay mi rafet. Ñu am mbégte lool itam bi ñu ñëwee fekk fi sunuy bokk. Kuñ ko mënoon a tuddee sunu ñu bokk ca biir, waaye nag tey am nañ ci mbégte mu dolleeku bi ñu ñëwee fekk ne njabootu Sëriñ Ibrahima Mbàkke lañ ko tuddee. Xam naa ñi xam danañu xam ne sëñ Ndaam sax mu ko léeg-léeg loolu la may wax, sëñ Abdourahman, damay wax ne yow fii lañ la boote, fii lañ la boote. Kon yaakaar naa ne ku ñu boote ci barab ci foofu nga bokk. Kon mënoon na ma ànd ci délégation bi nga xam ne mooy waa kër Sëriñ Abdourahman tey, ñi fi teewal Sëriñ Ibrahima, njabootu Sëriñ Ibrahima. Kon nag moo tax ñu boole ñaari mbégte yooyu. Waaye am beneen mbégte mooy ñi ñu ko bokkal tey jii di Sëriñ Abdul Qadir mi doon wax léegi, di mbokk mu baax moo xam ne bu mu bari itte la ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, am ci xemmeemteef ñu bari luñ koy bokk lool. Moo bokkam yu baax yi mu àndal, bi ma ñëwee fekk leen fi, sama xel gën naa dal, ndax xam naa ne duma fi gan, duma fi tumuranke, ndax samay bokk rekk ma wër. Ma fekk fi sama baay bu baax itam di Sëriñ Aram yi doon wax léegi, doonoon wëllëreew Sëriñ Moustapha sunu waajur. Fekk fi sama doomu bàjjan, sama jarbaat di Sëriñ Seexuna ak mboolem mbokk yi fi fekk yépp. Nu mënoon fee teew itam maag Sëriñ Murtala mee may seen ci turu njabootu Soxna Muslimatu Mbàkke, ndax ci njaboot gi lañu bokk. Kon yooyu mbégte yépp lañu boole di tàllal sunu loxo sunu boroom, di ñaan liñ fiy wax Yàlla na am njariñ, waaye Yàlla na tege ci dëgg. Bokk yi, Adduna bi dafa jaxasoo lool, jafe-jafe yi bari lool, waaye bari na bari goo xam ne nag ku bëgg a waxtaane li ci àdduna ci ay jafe-jafe, defe naa ne jotaay ba dana yàgg te du tax nga jeexal. Waaye nag doy na rek nit yem ci ab ruqam, am péncam, tudd jafe-jafe fa nekk. Loolu moo tax waxtaan wi niñ ko bëgg a defee mooy danañ jéem a tudd jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci fii ci Sénégal, ak it lan lañ war a mën a delluwaat ci njàngaleem Serigne Touba pour mën a saafara jafe-jafe yooyu. Waaye lan moo war a doon taxawaayu kilifa yi yi ngànk yoon wi ak taalibe yi ba fexe ba njàngale moomu war a mën a àgg fi mu àgg war a àgg ba mën a indi saafara yi mu war a saafara. Ñun nag dañuy dund ci réew moo xam ne mu bari jafe-jafe la, jafe-jafe yoo xam ne bërki démb dégg ngeen ñu ne dañ doon feetu indépendance, waaye ku ne xam na ne xutba bi ma doon def ci àjjuma ji ci jegeeg feet googu, ci mbir moomu rekk laa doon waxtaan. Ndax dëgg-dëgg ndax am nañu indépendance? Lu indépendance di tekki, moom sa bopp lu muy tekki? Bokk yi, réew mi jafe-jafe bi mu am bi ci jiitu mooy naka la ñuy tabaxe nit. Xam ngeen ne tabax nit ñi ngi koy defee ci jàngal ko, yar ko. Ku bëgg sa njaboot nu ñuy mel ëllëg, yaa ngi koy jaare ci yar, ni nga koy jàngaleek ni nga koy yar. Moo tax jafe-jafe bi jëkk fii ci Sénégal mooy kuy jàngale loo xam ne yow mi koy jàngale xalaataloo ko sa bopp, tëraloo ko sa bopp. Ni nga xamee ne noonu ngay jëggaanee lu jëm ci yu baree bari, noonu la ñu jëggaanee li ñuy jàngal suñu njaboot. Programme boo xam ne ci lañu war a tëgg nit ñi, ay valeur yoo xam ne moom la ñu war a def ci biir nit ñi, te yooyu yépp ñu jëggaani ko. Moo tax jafe-jafe bi jiitu ci Sénégal mooy li ñu jàngale. Ku bëgg a defar sa njaboot te na nga koy defare xalaataloo ko sa bopp, waaye dañ ko xalaat, da nga koo dem tibb jëggaani ko andi. Waaye ku ne xam na ne am réew itam buñ koy wax, bokk na ca la koy tabax mooy ñu xàll ay yoon yoo xam ne kenn ku nekk da ngay xam ne fii nga war a mën a yem, lii nga sañ, lii nga sañut. Waaye loi boo xam ne boo ko ëndee itam sóoraalewul sa diine, sóoraalewul sa culture ak sa aada, moom it doo ci sonnante. Bokk yi, loolu moo tax ñun sunuy kilifa ci wàllu àdduna daanaka sonnuñ lu bari lool. Bu dee ca njàng ma dañoo dem jëggaani ko indi, bu dee ca luwaaya dañuy dem tibb rek indi. Moo tax duñ ca xool ba xam méngoo naag sunu aada, méngoo naag sunu diine. Moo tax it ñu ëpp ci nit ñi duñu ko yëg, duñ ko dund.
Su ko defee mu indi jafe-jafe yu baree baree bare. Kon réew moo xam ne seeni loi dañ koy jëggaani, seen programme ba ñuy jàngal seen njaboot dañ koy jëggaani, ku ne xam na ne mooma réew suñu feetoo 50 at ak nangam ne am nañu moom ñoom suñu bopp, war noonu taxaw laajaat naka lañ ko moome, ci naka. Loolu moo tax suñu ko jotee ci tur itam mel na ni ba léegi colonialiste bi mi ngi fi am doole lool. Te yaakaar naa ne jamono bi ñu toll, ku jàngat xew-xew yu mujj yi xew yépp, dana la wan ne gën nañoo dëgëral seen tànk ci réew mi. Ñoom sax wax nañ ko. Xam ngeen ne am réew moom sa bopp, ab ministre de la République jóge ci am réew ca France ñëw dox li muy dox ba pare mën a dem ci am mbooloo ci biir réew mi, dem gisee ak ñoom, wax ak ñoom, muy mbooloo mi ngeen ko xamoon ñu di leen wax Y'en a marre, nga dem gisee ak ñoom, déyaale ak ñoom fu waa réew mu fekkewut, te nga ñëw ci mission boo xam ne mission république la. Loo wax ak ñoom, loo leen digal, loo leen tere. Yaakaar naa ne itam dégg ngeen bu yàggut bi fi coow li amee ci wàllu yoon, coow li bari lool ci biir réew mi. Benn ambassadeuru France xëy rek wax lam wax, mu doon coow lu rëy ci biir réew mi. Ab jàmbur naka lay mën a waxee loolu ci réewum jàmbur ci wàllu yoon? Xam naa li nu ci xaw a jaaxal rek, nañ ma jéggal nag, sama waxtaan day xaw a doy kiimaan. Mu teg ci ab diir rek fexe bañ recevoir ko fii ci Touba. Xam naa tuuma moom dana topp waa Touba. Yàlla rek moo mën a seetal deru waa Touba, ndax xam naa ne bu fekkee daana fi ñëw bariwut, lu tax mu tànn waxtu woowu. Ñu ne li ca gën a doyaat waar nag mooy mbiru daara yi. Mbiru daara yi, dégg ngeen ne am na projet de loi bu ñu bëgg a déposer ci pour woote ko, woote loi bu aju ci mbiru daara. Waaye mel na ni am na daje boo xam ne bi ci coow lu jógee ba ñépp coow ci, am ñu ne du fi amee. Am na daje boo xam ne ca ambassade France fa lañ ko wootee pour waxtaanee mbiru daara, suñ daara ñun mbokk yi, suñ daara nun, suñ daara ñu di ko waxtaanee ca ambassade France. Mu amoon coow lu rëy ci université bi, ci réforme yi ñu doon wax ne dañ ko bëgg a def ci université bi. Jàngalekat yi am ñu taxaw ne du fi amee. Benn jigéen jóge ci France ñëw ne réforme yi moom kenn wërta mën a tee mu am. Mbokk yi, buñ ko toppee ak yeneen nag ci wàllu économique, yeneen ak yeneen, moo tax ma ne jafe-jafe bari na ci réew mi. Te itam ay lobby yu am doole taxaw nag, bari yu bari yu ñu bëggoon ci réew mi, yàgg koo bëgg lool, te fas yéene nañ bu fekkee ab loi koy jàllale ñu fexe ba mu jàll. Su dee alal ak neexal ak ger ñenn ñi ñu def ko ba jàllale lu baree bari, yu baree ngi jàll sax te kenn du ko yëg.
Bari na yu ñuy woote léegi ci ay loi de, kenn yëgu ko. Te ñoom soo ne loolu amul solo, am na solo de, am na solo, ndax loi moom lu mu dëng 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 dëng, ginnaaw loi la moo fa nekk de. Lu mu dëng dëng nag ak ña koy appliquer lu ñu dëng dëng, ndax léegi loolu yépp dafay am, loi bi day dëng, ñi koy appliquer dëng, waaye du tee mu jàll ndax loi la tudd. Bokk yi, ndax ku dëkk Sénégal fi ñu toll nii amoo tiitaange ci violence bi fi xew, violence bi xew ci réew mi? Kuy déglu di dégg lay xew Saloum, ay boroomi 4x4 yuy dugg ci dëkk, jalgate waa dëkk ba, nangu seen alal, léeg-léeg jël faat seen bakkan. Loolu ku amul seetlu xam nga ne violence bi tasaaroo na ci réew mi léegi. Te li ci gën a doy waar nag, façon violence yépp maase daje. Soo dégloo ñuy wax, da ngay bëgg a dëpp, da ngay bëgg a sakk say nopp ndax waxin wu jekkadi. Ku nekk mën a wax sa moroom lu nekk. Loolu di lu doy kiimaan yoo xam ne, waaye nag ñu dolli ko ci loolu mu wax, bis bu set nga dégg ñu daal rey nañu diw sàngam ci barab sàngam, di ay ba ci suñu dëkk bu sell bi sax mucc ci, donte xëy na mat nay ku nekk ak ni nga koy jàngate. Am na koo xam ne moom daf ne ndax du sax des leen fay yabal ngir bëgg waa dëkk bi tiit, dootuñu wóolu, ba ne leen dëkk baa ngi nii bokk, kaay leen aar ko. Ah, lu nekk mat nay sóoraale nag, lu nekk mat naa bàyyi xel léegi. Waaye nag réew mi ku ko jàngatit dana am leneen lu la fi jaaxal. Réew moo xam ne Serigne Touba jaar na fa ba jàll, te ba nëgëni rek ku taxaw woote mbooloo mu baree bari fekk si la. Soo bëggee gis suuf su nangu, suuf su nangu, suuf su nangu mooy Sénégal. Loo fi woote bu soobee Yàlla, garab goo fi jëmbat dana jebbi. Te loolu ku ne xam na ne ñàkk pas-pas moo ko waree. Waaye ku Sëriñ Tuubaa jàngal ba noppi ci yow, am na loolu warutoo koo sañ. Kon loolu moo tax woote yi bari fi lool, ci woote yu